Sëriñ bi, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bésu maam, ci seen bésu maam bii. Bés bii di seen bésu maam Bou Kounta mi nga xam ne mag ñu baax ñooñu ma doon tudd dañu ko doon waajal ngir mu doon xalifa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci Sénégal ak ci réewu Afrique yi ko wër. Wàll yu bu baax la woon moom Baye Mouhamadou Al Kuntiyu, maam Sidi Ahmad Al Mahrouf, ñu gën koo xam ci maam Bunaama Kunta radiallahu anhu, kaana min ahlil fadli wal wilayati wa salaahi. Mi ngi bokk ci ñi Yàlla joxoon ngëneel akuk wilaaya akuk mbaax. Mi ngi gane jamono ci atum 1840, génn àdduna ci atum 1914. Moo sanc Njaasaan ci atum 1883. Njaasaan doon dëkkub diine ak xam-xam ak sellal. Ñi fi nekkit ay nit yu Yàlla jox ngëneel lañu ak wilaaya. Loolu nag du jaaxal kenn, ndax ay sët lañu ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jaaree ku ci seen maam Abdul Xaadir Jeylaani. Loolu moo waral li am Njaasaan lépp mbir Yàlla rekk la. Ñu yàgg am ay relation ak kilifay réew mi yépp la, muy kilifay diine ak kilifay aada. Olof Njaay dafay wax ne bu deret jaxasoo xaste jeex, te loolu mën nañu ko seere ci diggante bi Njaasaan amoon ak kër diine yépp, rawatina Tiwaawoon ak Tuuba. Boo jëlee Tiwaawoon da nga fa fekk kër gu ñu tuddee Njaasaan, ndax Seydi Ababacar Sy moo fa dëkkaloon soxnaam muy soxna Marema Kunta di doomi maam bu. Tiwaawoon ak Njaasaan tey géographie def na ko benn dëkk. Maam Malick woote gàmm ci bésu gane àdduna sang bi sallallahu alayhi wa sallam, maam bu woote ci ngénte li pour màggal gane àdduna sang bi. Boo demee Touba dañuy tàmbali ci waajuru Serigne Touba, maam Momar Anta Salli mi tuddee maam Cheikh Anta borom Gaawaan, Serigne Sidi Mokhtar Kuntiyu mi ngi doon tudd léegi. Serigne Touba amoon na soxna Mariama Kunta, moo toppoon ci Alaaji Fallu Mbakke. Cheikh Mamadul Moustapha, premier xalif Serigne Touba, moom it yoroon na tamit doomu maam bu ñu koy wax soxna Assu Kunta. Kër Cheikh bu mi nga xam ne bii bi mu fi jógee yàggul, soxna Aminta Mbakke moom Serigne Modou Moustapha, premier xalif des Mourides gannaaw Serigne Touba, ma nga fa. Loolu moo tax nangul ngeen ñépp seen cër, ñoom it nangul nañ leen seen cër bi leen Yàlla jox. Sëriñ bi, tey nag xel yépp dina dem dellu ci Cheikh bu Mohamad Kunta mi fi jógee bu yàggul te nekkoon ak ñun daaw ci gàmmu gi. Taxawaayam ci xilaafa gi ñépp rafetlu ko, ñu koy ñaanal Yàlla yokk leeram. Sëriñ bi, président Macky Sall mi ngi feddali kóllëreem ak njabootu Kunti gépp, di la wax ne li mu la waxoon bi mu fi ñëwee fan yii, bi muy daloo taax mi mu jagleel Njaasaan, loolu benn rekk ci yéeneem ci mu am ci dëkk bii. Sëriñ bi, ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, uuf njaboot gi, te tànk yu sa mag yu baax yi ak sa wayjur yi doxoon nga def ci lu raw sa njort. Sëriñ bi, fii ak 3 weer daanaka yu manki 3 fan, Sénégal dana dem élection pour njiitu réew mi. Ñi koy xëccoo ñépp nag ay doomi réew mi lañ, kon ku ci nekk am na yéene ci réew mi. Yàlla mi nga xam ne moom moo mën lépp, mooy joxe nguur, ñun dañuy sabablu rekk, ñun ay jaamam. Kon sëriñ bi, ci barke bés bi Ci barkeb sang bu tedd bi, ñaanalal Sénégal, ñaanalal njiitu réew mi, woo ñi nekk ci géewu politique bi ci ak dal, ndax li nga xam ne lii ñépp kenn mënu koo séddoo ak ku munta gañe, dañoo war a xam naka lañ koy bokkee. Sëriñ bi, Yàlla may nañu ñu gàmm woon daaw, fekkee ren. Ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ñu également ñu fekkee ay gàmm yii di ñëw, te gàmm yooyu gënal ñu gàmm gi ñu dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.